Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñi seetaan ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal. Di ñaanal ñëpp ñi nekk ci xat-xat, Yàlla leen ci borom bi tabaraka wa taala génne. Di ñaanal ñi tawal ñëpp, Yàlla leen borom bi tabaraka wa taala saafara. Di jéggalu alxames ji weesu ànduñoo ak yéen ci Axiru Zaman bi, du ci ñun nag, ci sunu technicien la, Moor. Moor a amoon ngànt. Kon ñi ma doon laaj gisuñu Axiru Zaman bi, laaj leen ko Moor, Moor la. Tabaarakallaahu, léeg-léeg dafa am ngànt bi weesu mu nekkoon ci ay yitte, loola tax jotul woon a am jot ñëw ñu enregistré émission bi mu jàll ci waxtu bi muy jàll. Tey dañuy mottali waxtaan wi ñu sumboon ci wàllu coraniste yi. Def nañ ci ñaari waxtaan, tey dañ ci def ñetteel rek, tënk ko foofu, ndax bu ñu toppoon seeni mbir fii ak 20 émission mën nañ ci wax, ndax yor naa lu bari ci seeni pas-pas yoo xam ne ba ci téere buñ ci bind sax maa ngi ko yor, boo xam ne day wax rek ci seen pas-pas yi, bon gu mu bon ak li koy dajji. Kon buñ ci doon waxtaan fii ak 10 émission ba 20 émission du jeex, waaye dañuy doyloo rek ñaari émission yiñ ci def, bii ñetteel ko tey. Su ko defee ñu ubbi yeneeni buntu ci yeneeni waxtaan incha allah. Waaye sunu ñamal yi dañ koy joyal tey ci benn initiative bu ay jigéen yu nekk fii Sénégal def, muy lu am solo. Léeg-léeg di dénoncer baax na, waaye di encourager yi tamit gën na. Xam ngeen ne fan yi ci ginnaaw am na fi ay jigéen yu asaru yu annoncé woon, ay jigéen yu asaru yu annoncé woon ne le 31 décembre bi 2024 dañuy def benn marche boo xam ne dañuy dungaaral, marche dungu, dañuy futteeku ngir ne daa am lu ñuy naqar looy. Ba loolu jur nañu bari wax ci. Defuñu ko, xaw ma nag lu tax defuñu ko, xaw ma dañ leen koo tere, xaw ma dañoo tàyyi. Waaye bu amee ay féministes yoo xam ne yu asaru lanu, ma delluwaat waxaat ko, du ñëpp. Su ma ne ñu asaru rek mooy ñi bokk ci ñoom te asaru, gëm lañu gëm yëpp, fas lañu fas yëpp, ca nañu ko fasee nañ koy xeexee. Ku gëm lañu gëm yëpp, fas lañu fas yëpp, yow ci ñooñu nga bokk, ci ñu ma tuddee ñu asaru nga bokk, génnoo ci. Am na koo xam ne nag woo nañ ko ci mu ñëw en tant que jigéen, na day xeexal moroomu jigéenam yi. Ci tur woowu rek la ca duggee, lu ca baax mu jël, mais yenn yi àndu ca ak ñamu fekk si ànd ak ñoom combat, ñooñu taxul ñuy wax. Waaye ñu bari ci féministes yi dañoo génn xeet, xeeb seen bopp, façon bi nga xam ne moom la ñuy revendiquer seeni droit, di ko kaasalee seeni mbokki jigéen ak seen bopp, seeni droit dafa génn seen diine, génn seen xeet. Dañoo dem ba tugal ñu jëggaani fa ay xalaat ci waa tugal, xalaat yoo xam ne yuy gotti diine la, xalaat yuy gotti diine. Féministe li tax ma tuddee leen ñu asaru, bari na lu ñuy xeex loo xam ne ni l'islam daf ko encouragé. Waaw, keroog wax naa ko ci benn jataay, ndaw si siggiwaat di ma xool, journaliste bi ma invité, mooy jongal jigéen. Xam nga féministe yi wàcce ca ci nañ fu nekk ñu dugg fa, jongal jigéen wax ci lu bari, te l'islam xam na ko, terewu ko. Ay ngëneel la ci nekk, ay njëriñ moo ci nekk. Léeg-léeg mu am conséquence, mais bu dee benn la dana am 99 njëriñ ca ña ko xam nañ koy defee ak ca ña koy def fañ koy defee. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyee ko Màkkatal Mukarram dem Madinatul Munawara, fekk na fa Ndaw su doon jongal jigéen muy Ummu Atiya, mu woolu ko mu ñëw, mu laaj ko, ndaw si wax ko, Yonent bi wax ko niñ koy defee, defee ko nii, bul yegg fii. Waaye ñoom féministes yi ak tubaab yi leen ngemb nekk ci seen ginnaaw dañ leen di xeexloo loolu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Benn boobu rek moo jege pour ma tudd ko, waaye mënoon naa tudd yu bari yoo xam ne dañ koy wax te dafa génn lislaam, te dana feeñ léegi ci ñi may bëgg a encourager seen pas-pas ni mu wuuteeg pas-pasu féministe yooyu. Cheikh Mor dafa am benn kuréel bu juddu ci jamono yi, démbul moo nekkoon seen journée lancement, ñu tudd Ndeyi Askan Wi. Ndeyi Askan Wi démb la 1er janvier 2025 fële ca Institut islamique bu Dakar, fa lañ doon defee seen lancement. Di benn plateforme boo xam ne dañoo joxante loxo, jigéen yi nekk ci association islamique yi ak ñi nekk ci biti association islamique yi, ci tarixa yeeg yeneeni kuréel yépp, ñu joxante loxo ngir ne dañoo bëgg a nekk jigéen ji nga xam ne mooy sàmm valeuru lislaam yi, waaye sunuy aada yu rafet, tudd Ndeyi Askan Wi. Nga xam ne seen bàkk mooy sancaat néegu sëy yi, boofaat njaboot gi. Donte nee naa leen seen tur woowu moom buñ ma ci tàggoon danaa ci am xalaat, au lieu que boofaat waaye ñu def fa uufaat, palaasu boofaat ñu def fa uufaat, waaye loolu leneen la. Waaye bàkk boobu rek am na solo, mooy dañoo bëgg sancaat néegu sëy yi, sampaat néegu sëy yi. Nee naa leen ba tey bu ma doon jël sampaat laay jël, sampaat, uufaat. Waaye ñoom ñi ngi tudd, ñi ngi jël seen bàkk bi tuddee ko sancaat néegu sëy yi, boofaat njaboot gi. Bëgg a delloo jigéen ci lii rôlam. Waaw, rôlam nekkul mu nekk kuy jóg di revendiquer ay droit yoo xam ne day tax mu diirante mbagg ak góor, muy wujjee ak góor. Waaye ñoom seen bàkk yi daf cee bokk. Xoolal, am na ci seen bàkk boo xam ne ñi ngi wax ni autorité, maanaam pancarte yi ñu yoroon ci daje bi, jël naa ci yenn image. Am na ci benn boo xam ne ñu ngi wax ne autorité au père de famille, ku la teree am kilifa dalaa bëgg a yilif. Maanaam ñoom li ñuy revendiquer, ñoom féministes yi yu religieux yi, ñoom li ñuy revendiquer mooy kër gi kilifteef gi nañ ko bàyyee góor. Xam nga féministes yi ñoom li ñuy revendiquer mooy baat bi nañ ko séddoo, na góor jël 50, ñun ñu jël 50. Waaye ñii moom dañ ne kilifteef gi nañ ko bàyyee góor, ne ku la teree am kilifa dalaa bëgg a yilif. Est-ce que ndaw bàkk bu rëy, ku la teree am kilifa dalaa bëgg a yilif. Maanaam jigéen ji ñuy xëcc ci jëlee ko, waaw góor ñi nii góor ñi naa, ba nga xëy fippu, yow boo fippoo après ku la tee am kilifa dalaa bëgg a yilif. Yéen a ngi gis ndaw su asoro si ma doon wax ci aaxiru zaman bi wala ci émission daayira bi, woykat bu asaro boobu di sol colong gu bon googu, man taxul sax ma xam ko. Après la ma nit ñi naan waaw dafa nekkoon ci sëy, ba mu nekkee ci sëy ku daan sol lu yiw la, waaye depuis mu tas ak léegi. Waaw, gis nga bàkk bii rek day wane am kilifa ak ñàkk kilifa. Man leen ah d'accord, gis nga kon ba mu amee kilifa am na lu ko yiiroon ba yenn yi ñemewu ko woon a sol, waaye léegi bi mu ñàkkee kilifa génn ca sëy ba ci la ñemee sol lenn li. Loolu day tolloog ñii seen bàkk bi, ku la teree am kilifa dalaa bëgg a yilif. Sëñ Mor danañu woon bàkk yi ndax lu am solo la. Beneen bi ci seen pancarte yi ñu bind ci ñoom ndeyu askan wi, non à l'avortement médicalisé, porte ouverte à la débauche sexuelle. Xam nga ñële ñoom dañuy kaas pour dañoo bëgg avortement médicalisé bi ñu voté loi bi, féministe tubaab yi. Waaye féministe sénégalais yi ñoom sénégalais yi yu tugal yi, féministe tugal yi nekk ci biir réew mi ñoom dañoo bëgg avortement médicalisé. Avortement médicalisé boo xam ne nag droit lay doon, bokkul ak bi ñu xam ci sunu constitution te diine terewu ko. Mooy jigéen bu gisee Bu amee ëmb boo xam ne mën na cee loroo, bakkanam xaj na ci, ñu xool ba gis ne bakkanam xaj na ci, ñu dindil ko ëmb bi ngir sauver bakkanam. Loolu diine terewu ko, te loolu moo nekk ci sunu constitution bi Sénégal. Mais ñoom jigéenu féministe tubaab yu asaru yi, ñoom liñ bëgg mooy mu nekk droit ba nga xam ne jigéen ji ëmb bu mu ëmb bu bëggul, su demee day dem ñu dindil ko ko, mu dem doxe ay soxla. Léegi nag ñoom ñu ne bu ñu defee avortement médicalisé bi mooy ubbi bépp buntu mbon bu jëm ci wàllu góor ak jigéen. Nee na loolu mooy nekk bunt bu ubbeeku jëm ci loolu. Moo tax ñoom ñu ne non à l'avortement médicalisé, ndax bunt la buy ubbeeku ñeel bépp buntu mbon ci diggante góor ak jigéen la ñuy séq, gën a tasaare njaalo, gën a tasaare mooy Yàlla suñu voté loi avortement médicalisé. Kuréel bi juddu démb def seen lancement bi, nee nañu bëgguñu loi avortement médicalisé. Ba tey ci seen pancarte yi, benn bi ñu ngi ci bind âge du mariage, teel a sëy teel a mucc, teel a sëy teel a mucc. Ndaw wax ju amaat solo moom it, teel a sëy teel a mucc. Waaw, féministe tubaab yi ñoom dañ ne sunu constitution âge bi 16 ans lañ ci def, dañoo bëgg ñu modifier ko yóbbu ko 18 ans, maanaam ñu may xale bu jigéen bi bañ ko teel a may ci à 16 ans, mais ñu yóbbu ko ba 18 ans. Ay waay Sàmba, jamono ji soppeeku yii. Te xoolal kat, xoolal ñoom ñi naan dañoo bëgg ñu yóbbu âge mariage dëlee ko 6 ans yóbbu ko 18 ans. Ñoom yëg nañu te xam nañu ne jigéen ñi am 13 ans ki 14 ans ñi ngi dem ci yenn këru santé yi di def planning, waaye loolu bokkul ci seen combat. Jigéenu féministe tubaab yi duñu xeex mukk njaaloo, loolu bokkul ci seen combat, njaaloo. Ñii judd nii nag ñoom seen combat daf ci bokk xeex njaaloo, fexe ba jigéen ñi teel a sëyi waaye toog ci seen biir néegu sëy. Waaye ñee mat a encouragé, ñee mat a découragé loo ca la ñu nekk. Waaw, féministe sénégalais yii ñoo mat a ma encouragé, mais féministe tubaab yii sol der, yor der bu ñuul, tubaab yi ñuul yi, waaw ñii moom war nañoo lalli te bàyyi ñii ñu lal, war nañoo laf te bàyyi ñii ñu lal. Waaw, Sénégal xeetu féministe yii la bëgg, féministe yoo xam ne da leen di delloo ci seen valeur, di leen delloo ci seen diini. Bu ñuy kaasal seen mbokk jigéen ñi, ñu leen di kaasalee ci turu seen diine ak turu seen aada, waaye lépp ci kaw ñu nekk ci ron kilifteef, ndax xam ne ne fa la ñuy muccee. Teel a sëy teel a mucc, loolu seen bàkk la. Xam nga fan yi ñoom féministes yi wàcce ca ci nañ di coow ne dafa am benn xale bu am 9 ans, ñoom loolu lañ siiwal, boo xam ne dañ ne ñu ne sëñ daaraam moo ko ëmbal, ngeen baal ma ci waxin wi, fële ca Joal. Waa léegi yow yaa ngi kaas ci ku am 9 ans lañ wax de, 9 ans ëmb. Léegi yow dafa waroon a bokk ci li nga revendiquer mooy léegi dañoo war a wàññi léegi li nekk ci constitution bi 16 ans, ñu yóbbu ko léegi benn 13 ans sax, ndax léegi gis nañ ne ëmb léegi am nañu am 9 ans di ëmb selon ñoom information boobu ñu tasaare ak lii ñuy kaas ni mu tolloo, maanaam dañu waroon a tourner mbir mi kay. Yow bu fekkee nit ñaa ngi ëmb lu yées 16 at, te constitution bi 16 at la wax, yow bu dee sa xeex bi yaa ngi ko jëmale ci société bi, lu leen ñàkk ak lu leen protéger jigéen ñi, kon da ngay xeex ngir ñu wàññi 16 ans yi, mais pas ñu yokk ko. Te loolu ñu wax noonu du dëgg. Loolu ñu ne xale bi dafa am 9 ans, sëñ daaraam moo ko ëmbal, waxuñ dëgg. Xale bi 13 ans la am benn, te waa ji du sëñ daara, boutique la. Li xew Joal mooy suñu mbokk làkkat yooyu di bàyyeekoo, jarul may tudd réew yi nu jege nii. Ñun ñëpp Ndakaaru ak fudul Ndakaaru xam ngeen ne dañuy jaay léeg-léeg taabal def ci seen banaana, seeni pomme yu mel noonu, wala ñu yor seeni boutique. Léeg-léeg nga romb leen fa ñuy jaayee, la ñuy teg seen ñaari doom wala seen doomu mbokk di leen jàngal Alxuraan. Jaaykatu boutique bi tamit ñooñu la, kooku la, maanaam ay xale yoo xam ne ay mbokkam lanu, maanaam ay bokk xeetam, nekk xeetam, ñu ñëw boutique am mu leen di jàngal. Kooku lañ ne moo def caay-caay googu noonu le. Waa léegi lan moo tax ñu bàyyi turu boutique bi, jël rek sëriñ daara bi, sëriñ daara moor mi toog jàkkaarloog man, Caméraman nga, mais est-ce que journaliste nga? Doo journaliste. Léegi est-ce que ku gàddu caméra ku nekk journaliste la? Te journaliste bokk na ci liggéeyam day gàddu caméra. Léegi buñ ne journaliste moo def, bokkul ak technicien. Sëriñ daara mooy ci métier am nekk jàngale alxuraan. Loolu mooy sëriñ daara. Moo xam daara ji dañuy jàng di yalwaani, wala dañoo interne, wala dañuy jàng di bay, wala kooku mooy sëriñ daara. Waa léegi menuisier bi nga xam ne nii mën na dara ci alxuraan, am kenn kum teg ku jigéen kum woo di ko jàngal. Léegi ànd ak ku jigéen kooku noonu le bu ñuy présenté waa ji, luñ koy présenté? Ndax dañ koy présenté comme sëñ daara wala dañ koy présenté comme menuisier? Menuisier la moom, loolu mooy métier am. Waaye mën na alxuraan, am na ku jigéen ku woo pour jàngal ko alxuraan, def naa ko jigéen kooku caay-caay googu. Léegi booy wax lan ngay wax? Danga naan menuisier la wala danga naan sëriñ daara la? Tailleur bi noonu, tailleur bi mën na alxuraan léeg-léeg di ko jàngale, mën na jël xale bu jigéen boo xam ne nii nee na da koy jàngal alxuraan, def ko caay-caay. Léegi danga naan sëriñ daara la wala danga naan tailleur la? Li xew zawal loolu la. Boutique bu man alxuraan la, jàngal xale def ko caay-caay, ci liñ wax, ci liñ wax. Waaw, léegi loolu lu tax ñu jël baatu sëriñ daara bi, féministe yi yëpp sëriñ daara, sëriñ daara, sëriñ daara, ndax loolu moo leen arrangé. Ñu ngi ci seen campagne diabolisation bi ñuy diaboliser alquranul karim ak ñoñ alquranul karim. Waaye da ngeen di sonn rek. Lu xew ci daara nag nga gis woy buruxlu yi naan waaw, bàyyi leen yóbbu seen doom yi ci daara. Noppalu leen. Su ngeen demul daara, yóbbu leen seen doom ci daara, noppalu leen. Munu leen a waxa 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 wax ba sénégalais yi seen baay ak seeni maam ya doon yóbbu ca daara ya, ñoom ñuy jël seen doom yi di leen yóbbu ci daara yi. Mënu leen ci dara. Lu ngeen gën di wax, daara yi di gën di fees. Waaye léegi yow benn sëñ, même bu nekkee sëñ daara moo def caay-caay googu, lu mu jotee nga naan bu leen yóbbooti seen doom yi ci daara yi. Léegi liy xew ci école bi, ñaata élèves ñoo ëmb ci année scolaire yi passé yi yëpp? Année bu nekk ñu joxe chiffre boo xam ne bu kawe la. Mais est-ce que day tax ñu ne bu leen yóbbooti seen doom yi ci école yi? Mais caay-caay, ab saay-saay mën na ko defee fu nekk. Am na ci koo xam ne la ko dal mi ngi ko dalee ca bërëb ba muy liggéey. Est-ce que day tax nga ne ko bu mu liggéeyati? Yooyu nañ ko moytandiku. Am na ñoo xam ne ñi ngi jàngale téere yàlla bi ay at yu dul jeex, ay téeméeri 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 mokkal ci seen loxo, te yooyu dañ koy dégg rek, dégg rek lañ ci am, dégg rek, waaye mosul tàbbi ci seen xel wala muy xewee ci bërëb ya nga xam ne moom la ñu nekk. Ñi yóbbu seen doom yi tamit fañ leen di yóbbu, dañoo am xel mu dal ci fañ leen di yóbbu, moo tax ñu leen fay yóbbu. Waaw, ba tax na yooyu tamit yu faral di am la te mata wattandiku. Waaw, ma dellusiwaatee ci ba tey rek ci ndeyu askan wi, mooy non à la polémique sur le domicile conjugal. Foo ma teg ma sëy. Loolu tamit bind nañ ko ci seen pancarte yi. Foo ma teg ma sëy. Tey waaw, ñii de mat nañoo siiwal te mat a xam. Tey woo jigéen ñépp nag. Waaw, ñu dem jàpp ci. Waaw, jigéen ñépp nañ dem jàpp ci. Xam naa du ñàkk bis danañu joxe seeni numéro. Waaye ku gis Seyda Ndey Faatu Fall bi nekk Alfalaax, defe naa moo jiite jigéen ñi su ma juumul, ku ko gis dana la wax nan ngay def bu bokk ci. Ku gis Ndey Maam Faatu Mbeng bi jiite soppey soxna Zeyna Faali, dana la wax nooy def ba bokk ci. Ku gis soxna Ndey Jóob bi jiite jigéenu ànd sàmm jikko yi, dana la wax nan ngay def ba bokk ci. Ndax nag Serigne Cheikh dafa waxoon ne xale moo mën a yar moroomu xaleem, waaye tamit féministe yi yu tubaab yi, féministe yu diine yu Sénégal yi rek ñoo leen mën a yar, yu mel ne ñiy juddu nii, waaw, ñoo leen mën a yar. Yal na yàlla dëgëral leen, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax. Tey ña nga fa woon, wala ca jataay ba ña nga fa woon ak yeneen i kilifa yoo xam ne nii tabaarakallaahu di seeni boromi kër, di seeni frère, ñëw wuy si seen woote, ay message yu am solo ñu jàllale ko fa. Yal na yàlla jàppale leen te dëgëral leen incha allah. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ñëw ci sunu waxtaan, di leen fàttali ne ñi ngi woon ci doon leeral pas-pas bu bon bi nga xam ne moom moo nekk ci Ñii ñuy tuddee coraniste yi. Pour fàttali ñuy seetaan te dab waxtaan wi, dafa am kuréel boo xam ne dañ ne ñoom seen jaamu Yàlla yépp ñi ngi koy jëlee ci alquran. Lu nekkul ci alquran ñu ne loolu bokkul ci diini. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xadisam yi ñu jàngale yépp ñu jël ko teg fële, ne ñoom xadis duñ ci sukkandiku, ndax xadis yi lu wér ak lu wérul mi ngi ci, te mënuñoo ràññee li wér ak lu wérul. Kon ñoom bu ñuy jël alquran la ñuy jël, ndax alquran li ci nekk yépp lu wér la. Salon ñoom ak seeni pas-pas yoo xam ne yu génn pas-pasu jullit ñi la, looloo leen yóbbee ñu bari ci ñoom ne bu ñuy julli tisbaar ñaari ràkk lañ koy julli, tàkkusaan ñaar, julli yëpp daal ci gàttal ñaari ràkk lañ koy def. Pas-pas bu bon boobu moo leen yóbbee am na ci ñoom ñu fas ne jigéen bu jàngee moo war a jiite góor, mën na jiite góor. Loolu mi ngi ci seen biir pas-pas yi. Ku mel ni Subhi Mansour wax na ko ci benn mbindam, am na téere bu tudd Kitaabul Qur'aaniyuun, boo demee ci page 89 mi ngi ko fay wax ne jigéen ji jàng moo gën a yey mu jiite jullik mbooloo góor. Waaw, loolu Ahmad Subhi Mansour, kenn ci coraniste yooyu, bokk na ci pas-pasam. Bokk na ci li ñu fas ne nit ki bu faatoo deesu ko jullee, ndax loolu alquran jàngalewu ko. Bokk na ci li ñu fas ci seen pas-pas yu bon, am na ci ñenn ci ñoom ñu ne noddu allahu akbar allahu akbar rek lañ ci wax, ashadu an la ilaha illallah fa nga yem, waaye doon wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne tudd tudd yenent bi ci noddu loolu bokkaale la. Waaw, ñu ne booy noddu daal gannaaw allahu akbar nga ubbee foofu rek nga war a yem, waroo cee dolli beneen tur. Loolu ci seen pas-pas yu bon yi la bokk. Ñu ne yenent bi wala mbindeef la, te noddu li nga ubbee mooy turu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Turu Yàlla nag doo ko ubbee ba noppi di ci teg turu mbindeef, salon ñoom ak seen pas-pas yu bon. Am na ñenn ci ñoom dañoo weddi jullik mbooloo, ne jullik mbooloo amul, ñeneen ñi saxal ko. Maanaam ñoom ñi am pas-pas bu bon bi, ni ma waxee woon ci ñaari waxtaan yi weesu, ba léegi ñoom seen diine ji tënkaguñ ko, maanaam tënkaguñu lu concret loo xam ne ci lañ dëppoo ñoom. Kii day wax lii, kii wax lii, kii jaar fee, kii jaar fële. Kii day ñëw ne julli, booy julli dangay rukon, am na sujjóot. Ñenn ñu ne déedéet, dangay kàbba rek, yaa ngi yem ci rot sujjóot, foofu la, amul rukon. Ñenn ñu ne déedéet, am na rukon, am na sujjóot. Ñenn ñu ne ñett julli rek la ñuy julli, ñenn ñu ne ñaar la ñuy julli, ñenn ñu ne juróom yëpp la ñuy julli. Lii yëpp boo demee ci biir Coran yi, pas-pas yu tasaaroo yi mi ngi ci seen biir. Ba ci am na ci ñoom ñoo xam ne dañ ne sàngara dagan na, ñeneen ñi ne sàngara xaraam na. Boo demee ci am na seen benn site internet, ahlul Quran lañ ko tuddee, yi may wax ni yëpp boo demee yaa ngi koy fekk ci biir, ñu indi ko fa. Léegi damay ñëw tey ci ñaar ci ñoo xam ne ñu jëmmal xalaat bi lañ. Keroog indiloon naa la Rachad Khalifa ak pas-pas yi nga xam ne amoon na ko ci alquranul karim ak fi mu mujj. Nga xam ne nii dem na ba weddi moom Rachad Khalifa ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, laaye jooju ak laaye ja ca topp muy ñaari laaye yi tëj suuratul baqar wala suuratu tawba, mu ne ñaari laaye yooyu bokkuñu ci alquranul karim. Koranis yi am na ci ku mel ni Rachad Khalifa nee na alquran laqad jaakum bokku ci. Yàlla ñu Yàlla jéggal ci nettaliwaat gi pour wane rek ne ñi naan waaw gaay yi li ñuy wax dafa leer, pourtant diw sàngam li muy wax dafa leer. Waaw, Léegi Sénégal ngay gis naxaatekat bu toog naan dañ leen a nax, waaye yow nga gëm naxaatekat bi mu ne la dañ leen a nax. Waaw, la suñ benn mbokk di wax, Babacar Niang, professeur Babacar Niang, mu ne sénégalais ngay gis muy toog naan yow dañ lay manipuler rek, kii lim la wax nii, mu ne fekk moom muy wax noonu moo lay manipuler, moom mi naan la dañ lay manipuler, moom moo lay manipuler. Sénégal yi ki naan la dañ laa réeral, moom moo lay réeral. Sénégalais yi dañ leen a nax. Seen waaju asaru ju nekk fii Sénégal loolu ngay dégg muy wax. Sénégalais yi dañ leen a trompé, jàngal lañ leen diine ju wér. Diine ju wér ji mooy alquran la ñuy jëlee waxu Yàlla, nee na mooy diine ju wér ji. Nga gis ndeysaan genre Yirim Caam jee Kinne Caam ju xamul fu ñuy taxaw ne waaw pourtant li muy wax leer na de, day wax ay référence, li muy wax xam-xam la, te waxul tuus. Takallama kathiran walam yaqul shay'an, day wax lu bari te du wax dara, te waxul tuus. Ko defee nag ñi xamul seen bopp yi ndox nekku ci, ñooñu ñooy topp coranis yi. Man dama xamul ku yeewu tuuti ci diine noo mën a toppee coranis laa xamul. Waaye Sénégal ni ñuy changer téléphone iPhone la ñuy bëgg changer pas-pas léeg-léeg. Toog ba mu yàgg daal nga ne li ma nekkoon baaxul, xaaral ma dem uti lu bees. Loolu nag Yàlla ñu si Yàlla musal. Bokk na ci ñooñu laataa ñuy ñëw ci ñi dajji seen xalaat yi, am na ci kuñ doon tuddee Ghulam Ahmad. Ghulam Ahmad mi ngi gane àdduna 1903, génn àdduna 1985. Da daan ñaax jullit ñi. Pakistan la dëkkoon. Pakistan la dëkkoon moom Ghulam Ahmad. Pakistan la dëkkoon. Bokk na ci pas-pasam yu bon moom Ghulam Ahmad mooy weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñenn ñi dañ gëm nañ Yonent bi ci waa koranis yi, waaye liñ gëmul mooy liñ ne moo ko wax te nekkul ci alxuraan te du alxuraan, ñoom loolu lañ gëmul. Waaye Ghulam Ahmad mi moom dafa demoon ba yegg weddi topp Yonent bi. Liñ ñaan sunu borom moo ne topp leen Yonent bi, loolu daf ko weddi woon, topp Yonent bi, taatu rasul. Ak lan weddi layoo sunna ci diine, nga naan lii boo demee ci sunna lii la ci wax, loolu tamit mu weddi ko. Lim façon mooy benn balluwaay la lislaam am, mooy alxuraan kepp. Alxuraan kepp fa la ñuy jëlee ay atti. Dem na ba ne aadama amul, moom Ghulam Ahmad nee na aadama li ñuy tuddee maam aadama Abul Bashar, nee na aadama amul, dañ ko imaginer noonu rek. Nee na benn xissa la bu ñu fabriqué boo xam ne ni dañ ko def ci xel yi ñu koy imaginer, waaye aadama amul. Xissa aadama, Hawa, ajjana, garab gi, nee na loolu amul. Xissa la boo xam ne dañ ko inventé noonu rek, nit ñi di ko imaginer ci seeni xel. Dem na ba weddi ajjana ak safara, nee na yooyu yëpp amul. Xam nga kii moom génn na ñag bi, moom nekk na yéefar moom, waaye ba tey mi ngi revendiqué ne ci diina ji la nekk, alxuraan rek lay sukkandiku. Waaw, naka ngay sukkandikoo ci alxuraan ak di wax nit ñi dellu leen ci alxuraan, alxuraan jàngale aadama wax ay xisaam, nga ne noo loolu luñ def ci bopp yi la rek ñu koy imaginer. Kon yow alxuraan ji nga wax ne fa ngay dellu sax weddi nga alxuraan. Xisa aadama mi ngi ci biir alxuraanul karim, ajjana alxuraan a koy tudd, safara alxuraan a koy tudd, nga ne yooyu yëpp amul. Waaw, ay place la yoo xam ne nit ñi ñoo koy imaginer noonu rek, waaye amul. Malaaka yi tamit mu weddi ko ne amul. Li ñuy tuddee monde bi malaaka yi nekk, mu ne loolu amul. Dem na ba ne lépp lu ngeen gis mu rot ci alquranul karim, ñu koy wax ci ay sarax ak lu jëm ci wàllu ndonoog nit ki bu faatoo bàyyi njaboot nii lañ koy donnee, lu jëm ci wàllu alal noonu Yàlla di ko tudd ci alquran, mu ne àtte yooyu yëpp mu aqat la, dañ ko utal benn temps rek. Nee na loolu Yàlla daf ko tëraloon mu nekk loo xam ne ni benn temps la am, mais nekkul luy continuer. Benn temps la woon, suñ borom wax temps bi lii moo xew, mu wax ne lii mooy àtte bi, waaye nee na loolu foofu la yemoon, nekkul loo xam ne luy continuer la, nit ñi di continuer di ci àtte woo. Yàlla li mu wax ci miraas, Yàlla li mu wax ci saraxe, nee na période bi laaye ju doon wàcc Problème mu miraas yi xewoon la laaye ji doon àtte, waaye nekkul laaye jooju mooy continuer di àtte sunu dund. Ci la demee ba yegg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dem ci alxuraan di jël ay àtte. Nee na loolu mu tudd sharia ci jamono. Mu ne képp ku ñëw ci ginnaaw yonent bi am possibilité mën a dem ci alxuraanul karim, yow jëlee fa ay àtte, mu ne loolu mooy sharia ci jamono jooju ngay dund. Mu ne walaysu mukallafina bi tilka shariati saabiqa, sharia bi nga xam ne moo jiitu woon, nee na tënkuñ ñenn ñuy dund ci jamono ji ñuy dem di àttewoo ci jamono ji nga xam ne yonent bi lam doon àtte dafa demoon ci alxuraan di jël àtte yoo xam ne pour jamonoom la. Xoolal pas-pas yu bon yi. Maanaam yow jullit biy dund léegi waratoo dellu ci 1400 ans ci ginnaaw di jël ay àtte yoo xam ne ni jamono yooyu la woon, mais déedéet, da nga war a dem yow ci alxuraanul karim seet jamono jii ngay dund li mu laaj, nga jël àtte yooyu ci alxuraan nga àtte ko. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Tuub ndaw pas-pas yu bon, tuub tuub ñoo ko bon pas-pas te boni wax. Moo tax ma tuddee woon leen association malfaiteur yi nekk ci diine ji. Xam nga ne kii firndeel na sama tur woo ma leen tuddee, gën na ko firndeel. Jullit ku ne jullit la ba noppi ne léegi yow yenent bi lam doon àtte woo loolu jamonoom la, jamonoom daal la demoon di jël ay àtte ci alxuraan di ko àtte woo. Léegi moom wees na, léegi yow ci sa jamono ji da ngay dem jël ay àtte ci alxuraan di àtte sa jamono, waaye jamono yenent bi mënul àtte sa jamono. Tuug ñoo ko boni wax. Waaw, nee na lu jëm ci wàllu jaamu yàlla ak jëflanteeg wàllu jikkoog yooyu yëpp nekkul loo xam ne lu ñu faram pàcce la leeral ko. Waaw, lu jëm ci wàllu jaamu yàlla, jëflanteeg wàllu jikko yooyu yëpp day dugg foofu. Da ngay dem ci alxuraan nga jël ci li nga xam ne moom mooy àtte. Waaye xam nga ne jamono jooju noonu le alxuraan nekkuloon moo àtte lépp ci jamono jooju yenent bi doon dund, ba tax léegi loolu yëpp mën na àtte sa jamono. Dem na ba ne li ñuy tuddee gëm dogal yi, gëm dogal yu neex ak yu naqari, mu ne loolu moom makiidatun majusiyatun jaalatha aqidatan lil muslimin. Mu ne pexe la boo xam ne nii ñi gëmut yàlla ñoom ñoo ko dugal ci biir lislaam, def ko mu nekk pas-pasu jullit ñi. Waaye nee na loolu moom pas-pasu ñi gëmut yàlla la, di gëm ay dogal yi neex ak yi naqari, di gëm ay dogal xayrihi wa sharrihi, al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi. Yow mi may seetaan sa diine, ñun jullit ñi dafa bokk ci li ñuy taxa doon jullit mooy buñ gëmee yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gannaaw biñ gëmee yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, deeg dekki ñu gëm ko, dañuy gëm àjjana, gëm safara, yamu ca, waaye dañuy gëmaale dogal yi xayrihi wa sharrihi, dogal yi neex ak yi naqari. Wa qadarin kada siraatu miidaan xawdu nabi jannatu wa niiraan. Da ngay gëm kawthara, dexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ja nekk ci àjjana, da nga koy gëm, gëm aljana, gëm safara. Waaye wa qadarin, dogal yi da nga koy gëm. Dogal bu dikk, moo xam bu neex la wala bu naqari la, da nga koy delloo ci yàlla, gëm ne ci yàlla la bàyyi ko. Waaye moom mii koraniste bii nee na moom déedéet, dogal moom pexe la bu majuusi ñi nga xam ne gëmuñu benn yàlla, gëmuñu benn téere. Nee na pas-pas boobu ñoo ko dugal ci biir julli ñi di leen ko gëmloo. Ci pas-pasam bon yi moom Ghulam Ahmad ci jamono bun baas bu Màkka bindoon na ci doon ko tontu. Loolu 1984 la woon. 1984 la bun baas bindoon di leeral pas-pasam yi di ko ci tontu. Kon gis nga kenn kooku rek, bëggoon naa indi ñeneen, waaye sama waxtu mi ngi gën a avancé, te dama bëgg indi tey ñenn ñu leen tontu ci seen pas-pas yooyu. Mënoon naa cee indiwaat ñeneen. Waaw, Muhammad Tawfiq Siddiq ci ñooñu la bokk.
Nga xam ne nii mi ngi gane àdduna 1881, génn àdduna 1920. Moom it Égypte la gane àdduna. Moom li nekkoon bàkkam mooy al iktifaau bil quran, doyloo al quranul karim, weddi sunna. Moom it ci coraniste yi la bokk. Nga gis ne seen xalaat bi lu yàgg la, xoolal depuis 1800 ak tey. Kon du jenn ay nit ñoo nekk fii ci TikTok yi di wax ñu naan non, ñoom dañoo aay, pourtant li ñuy wax kerewuñ dara lu bees. Dañoo jéggaani ay xalaat yoo xam ne ca biti la jógee, di ay xalaat yu bon. Ña ko mës a yëkkati, boromi xam-xam yu dul jeex tontu nañ leen, dal ci seen kaw, dammate, moñaxe, rajaxe seen xalaat yu bon yooyu. Xalaat yu bon yooyu nga xam ne nii fa mu juddoo dañ ko gas suul ko, ñooñu la dem for yax yi, yax yu seey ya la ñu for indi ko Sénégal ne dañ ko bëgg a dekkalaat. Ay fii la Waalo gën a aaye. Waaw, réew yam juddoo ña fa newoon ci boromi xam-xam damm seen xalaat yooyu. Sénégal gi tamit kadaalika ay jaahil nekk ñu fi. Première waxtaan ma ci def laa jot réaction ku ne ma alhamdulilah gindi nga ma, ndax gaa yi demoon nañ ba fëkk ko mu toppoon seen xalaat yooyu. Waaye première waxtaan wi ci la dellu si, te dana am ñeneen ñoo xam ne danañ dellu si waat, xam ne ñii caaxaan yi képp lañ nekk, caaxaan rek, caaxaan kese. Ab jullit, ab jullit, ab jullit, naka nga mën a dundee sa diine sans yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi jàngale, boroom xam-xam yi wax li yonent bi jàngale, nga weddi ko ne Alxuraan rek ngay gëm, te Alxuraan ji nga ne moom ngay gëm, ni ñu jotee ci xadiis yi noonu lañ jotee ci Alxuraan. Yow mii wax Alxuraan nga gëm tamit, ñun ni ñu jotee ci xadiis ak Alxuraan, yow noonu nga jotee ci Alxuraan. Lu tax nga nangoo gëm Alxuraan ba noppi ne da ngay weddi xadiis? Lu tax? Loolu leeral naa ci lu bari ci waxtaan yi weesu, jaratul ma ciy dellu si. Joxe naa ci exemple ni ñu doon dajale alquranul karim gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dajale. Ay saxaaba ñoo ko dajale gannaaw yonent bi. Diw mokkal na ñu dem jël, diw am na lum denc ñu dem jël, loolu lañ jël ba dajale ko mu nekk alquranul karim. Laajoon naa benn laaj, ba léegi duñ ci tontu, ba léegi duñ ci tontu. Mooy lan moo wóor coraniste yi ne Alxuraan jii ñu yor mooy ji Yàlla wàccee ci yonent bi? Lu leen ci wóor? Coraniste bu leen fontoo rek, posé leen ko question boobu. Mais léegi yow danga naa dellu ci Alxuraan, mu ne la waaw, déglu ko. Mu ne nga ne ko waaw, lu tax nga bëgg ma dellu ci Alxuraan bàyyi fi sunna? Mu ne la waaw, c'est-à-dire Yàlla téere bi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, téere bi la Yàlla wattu, téere bi Yàlla protégé na ko ba nga xam ne duñ ci dugal naka sudul noonu. Déglu ko ba mu wax ba yeggal, nga ne ko ana Alxuraan ji? Dama nga indil ma kaamil. Amal jot googu nag, ne ko won ma kaamil, même bu koy ubbi sa téléphone, ci téléphone am na la ko ubbil. Nga ne ko lii mooy kaamil bi, waaw. Nga ne ko kaamil bi mooy ban kaamil? Mu ne mooy kaamil bi mooy waxu Yàlla. Nga ne ko lii mooy waxu Yàlla ji wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko waaye yow lan moo la ci wóor ne mooy wax mooy kaamil boobu? Fan nga ko, foo jëlee confirmation bi? Foofu lay bum lay rek sa lay la, lay bum lay jëlal yow sa lay la pour moom mu war a dellu ginnaaw. Maanaam bi nga ne ko yow lu la wóor ne lii nga yor nii mooy Alxuraan, déglu ko lum la layal rek yow loolu sa lay la, ndax mënu laa layal lu dul non Alxuraan la, ndax dañ ko fee fekk, waaw lii mooy téere bi. Léegi moom gannaaw bi mu ganee àdduna mille et quelque ans la soog di jot ci kaamil. Kaamil bi magee na ko mille et quelque ans, 1000 at ak lu teg, mu ñëw fekk benn kaamil ñu ne ko waxu Yàlla la, mu gëm ko. Yow nga ñëw fekk fi benn téere bu tudd Buxaari ak Muslim, ñu ne la waxu yonent bi la, nga gëm ko. Moom mu ne kaamil bi lay gëm, gëmul waxu Buxaari ji. Defe naa loolu rek doy na sëkk nag pour ñu noppalu ci seen xalaat yu bon yi. Waxoon naa ko, maa ngi koy répété waat. Coraniste, coraniste, Alxuraan lañ gëm, Alxuraan. Ne ko lan moo la wóor ne Alxuraan ji mooy waxu Yàlla? Lu la ci wóor? Ñun moom gëm nañ ne mooy waxu Yàlla, dañ ko gëm, gëmantu wuñ ko, dañ ko gëm 100%.
Ne mooy waxu suñu borom tabaaraka wa taala. Mu gëm ko ñun nee na. Waaw, léegi moom ñun ñu ñëw fekk benn téere bu tudd Buxaari, xeet wi yëpp dëppoo ci ni ñu dëppoo ci alxuraan lañ dëppoo ne li ci nekk waxu yenent bi la. Muwatta bu imaam Malik li ci nekk waxu yenent bi la. Muslim li ci nekk waxu yenent bi la. Abu Daawud, Nasaayi, Ibnu Maaja li ci nekk waxu yenent bi la. Ci biir yeneen téere yi génn Buxaari ak Muslim ak yu mel ne Muwatta, am na ci yu ñu authentifié ak yu ñu authentifié wul. Lu ci nekk boroom xam-xam yi leeral nañu ko, ñu xam xadis bu wér ni muy wéree, bu wérut ni mu dul wéree, ni mu dul ñàkk a wéree. Léegi yow nga gëm loolu, mu ñëw ne la non, man gëw ma xadis. Lu tax gëmoo xadis? Gannaaw yenent bi lañ ko dajale. Alxuraan yi tamit gannaaw yenent bi lañ ko dajale, jeex na. Mbokk yi, dafa am benn bindkat bu tudd Ousmane Mohamed Ali, dafa am benn publication bu mu def 2022 di tontu gaa yi, mais tontu laaye bii rek ñu ko doon laaj ci seen mbir la. Ci la waxee woon ne hunaka man xaraja fi lmaadi wa man ala nahjihi fi lxaadir naafiyan wa mushakkikan fi salaati almaarufati kulliyatan. Mu ne am nañ ay nit ñu génn ci lu weesu, lu jiitu woon, am na ñu feeñ tey ak lu jiitu woon, ñoo xam ne dañuy dàq wala ñuy am jiixi jaaxa di am lu ñuy sikkal ci julli gii nu xam. Wa man yunaadi bi annaha salaataani, am na ci ñoom ñuy woote ne julli du juróomi julli, mais ñaari julli la. Ñu ne waxtu yi Yàlla farataal, am na ci ñoo xam ne dañ ne ñaar la, ñaari waxtu rek la ñuy julli. Aw thalaasa salawaatin, am na ñu ne ñett julli la. Gis nga, ñenn ñi dañ ne ñaar, ñenn ñi ne ñett. Wa yataallaluuna bi annaha lam yarid tafsilun fi alquran alkarim, ñuy sukkandiku ci ne waaw suñ borom détaillé wul, xëy na détaillé wul ci biir alquran julli wax ñaata julli la. Effectivement ñoom ñu bëgg a sukkandiku ci alquran pour ne fa la ñu yem. Li tax ñuy am problème mooy suñ borom waxul juróomi waxtu yi ci biir alquran, juróomi julli yi doo ko fekk ci biir alquran, juróomi julli. Coraniste bi nekk fii Sénégal, seen waajooju gis naa ko, moom nee na gëm na juróomi julli yi, waaye du la génneel mukk aaya ci alxuraan buy wax juróomi julli, ne bis mu nekk juróomi julli ngeen di julli. Amul laaye buy wax ne juróomi julli yi tisbaar ñaar la, comme noom ñu ngi koy waxee tàkkusaan, timis, gee bu ne ñaar la, amul. Ba ci ñoom boo leen fekk see ci alxuraan ji ñu gëm rek dammat leen ci. Wa ana aqulu lahum, moom Usmaan mu ne dama leen di wax ne nahnu la natlubu minkum an tughayyiru fikrakum fa antum ahraarun waxtaaru li anfusikum ma turiduuna yawma alqiyama wala nadxulu maakum fi munaqashatin amiqatin la jadwa minha. Mu ne ma leen di wax ne nun sàkkuwuñu ci yéen ngeen soppi seen xalaat, ay gor ngeen, libre ngeen, tànnal seen bopp lu leen soob, ndax yéen la ak seen borom ëllëg yawmal xiyaam yéen a koy layoo. Duñu dugg tamit di nekk di débat ak yéen, duñ ko def boo xam ne nii laa jadwaa fiya amul benn njëriñ. Nee na loolu duñ ci dugg. Mooy li ma waxoon ci aaxiru zaman bale passé, oustaz kaay débat ak gars yi, waaw il faut nga ñëw débat. Man bi ma ciy wax sax gisaguma woon nekk de ñoom ñu nga ci seen live yooyu nekk ci man ndeysaan naan xawma oustaz na ñëw ñëw defal ko débat, xawma seen wax yooyu rek ndeysaan. Ka bëgg a organiser débat bi bu génnee Sénégal, gannaaw Yàlla sama loxo ngi ci biir ak génnam Sénégal, kooku moom ndax débat bu muy organiser sama der dana fa set ak débat ba ndax dana équilibre. Koo xam ne sunu plainte moo ko dàq mu génn Sénégal daw waqit, kooku toog naan Makhtar Sarr. Am na koo xam ne sëñ bi gémmiñam day nàcc ci nun, du wax mucc ko jàmm ci nun. Léeg-léeg sax ndeysaan gis naa yenn mbokk, ah ñu ngi la koy ñaan bul dem di débat ak ñoom ndax lii li man leen hee dese ngeen a xam nag ki ngeen di ñaan. Am naa fayda ju toll ne su ma waxee sama farata yii, su ma paree nag maa ngi ci sama yeneen i farata, mais du ma nekk ci ñàkk fayda.
Waaw, Sëriñ Tuubaa rek téeréem bam tuddee Tazawudu Sixaar, wajtanibu majaalisa saqaawa, ma nga ca wajtanibu majaalisa saqaawa, na ngeen moytundi ko jataay yi woy texee di yi. Waaw, jataay boo xam ne nii ña ca nekk lu xaraam dañuy bàkkoo ni dañ koy def, lu xaraam di ko ndamoo, li Yàlla xaraamal ñuy ndamoo di ko def, di ko fésal. Waaw, kooku boo toogee ak moom loo fay def? Man mi yedd ñay toog ak ñoom danaa dem di toog ak ñooñu. Cëm moo tax mu ne leen duñu dugg ci nekk di débat ak yéen ndax du am benn njëriñ. Wa innama naqul liman yasalunana, ñun li ñunu laaj la ñuy tontu. An dalik innana nudakkirukum bi baadi ayati alqur'ani alazim ala qidami awamirillahi jalla jalaluhu wa tashri'atihi bi salaati min qibali abina Ibrahim wa millatihi wa suhufi wa risalati allati nazalat alayhi salaam. Fa xiina yaqulu rabbul alamin wa id bawwa'na li Ibrahima makana albayti an la tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya li taa'ifina wal qaa'imina wa rukka'i sujud. Mu ne li ñi nuy laaye biire mooy ñi nu laaj ci mbirum julli, ñu xamal leen ne julli dañ leen di tuddal yenn aaye alquranul karim yi, ne julli lu jiitu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom yoonal ca jamonoy sunu maam Ibrahim ak téere ya nga xam ne moom la Yàlla wàccee mu bàyyeekoo ca moom ba ci ki mujj di yenent Yàlla Isa alayhi salaam. Sunu borom tabaraka wa taala mi ngi tudd julli. Xoolal Ibrahim bi mu naan wa is bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayti, jamono yenent Yàlla Ibrahim makaanal bayti an laa tushrik bi shay'an. Ibrahim mi tabax kaaba gi, sunu borom ne ko wa tahir bayti li taifin wal qaa'imiina wa rukka'i sujud, na nga laabal néeg bi ngir ñan? Ñiy wër ak ñiy rukon, ñiy taxaw ak rukon ak sujud. Kon julli la jiitu yenent bi la ko suñ borom daan digal yenent yi jiitu woon. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya li taifina wal aakifina wa rukai sujud. Loolu it beneen laaya la. Ba tey suñ borom yenent Yàlla Ibrahim lay waxal. Rabbana inni askantu min zurriyati bi baadin gayri zi zar'in inda baytika almuharrami rabbana li yuqimu salaa. Xoolal ba tey ñaanam googu, Yàlla ñi ngi dëkk ci foo xam ne nii maag sama njaboot du bërëbu mbay ci sa néeg bi. Rabbana li yuqimu salaat. Xoolal rabbana li yuqimu salaat bi muy ñaan Yàlla pour mu wërsëgal leen lu ñu dundee, ndax fa ñu dëkk nekkul bërëbu mbay, ay montagne la, du suuf su tàlli suñ mën a bay. Di ñaan Yàlla luñ mën a dundee mook njabootam. Xoolal mu ne ko ngir ñu mën a taxawal li yuqimu salaa. Rabbana rabbi ja'alni muqima salaati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ba tey gis nga wa id ja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amnan wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Ba tey kon aayaat yu bari mu ne suma tatawaala aayatul qisasi alquraniyati an al amri bisalaati lil anbiyaai saabiqina wallaahiqina li Ibrahima alayhi salaam jamian. Mu ne aaya yi qissa yi noonu la toftaloo ci alquran gannaaw yenent Yàlla Ibrahim, yenent ya ko topp yépp, sun borom di tudd yenent yooyu di tuddaale julli. Mu ne fa haadihi adillatun ala annahum kaanu yacrifuuna salaata wa mawaqitaha wa adada rakaatiha wa sajdaatihi macrifatan jayidatan mithla ma yacrifuuna asmaa'ahum. Wa min huna jaa awwalu amrin fi lcibaadati linnabiyi alayhi salaatu wassalaam fi awali suwari alquran nuzulan ya'muru nabiya alayhi salaatu wassalaam bi muwaasalati salaatihi allati yacrifuha wa yusalliha, yaqulu lahu kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Mu ne lii yëpp tegtal la yu leer yuy wane ne ñoom xamoon nañ julli, yonent yi jiitu woon xamoon nañu waxtu julli, xamoon nañ ràkka yi, nombre ràkka yi ñuy jullee xamoon nañ ko, xamoon nañ nombre sujjóot yi, xam gu wér lañ ko xamoon comme ni ñu xamee woon seen tur yi. Mu ne nag bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nekk ki tëj yonent, moom it dafa continuer même doxalin wi. Yonent yi ni ñu xamee woon julli, doon julli, xam ràkka yi, xam rukon yeeg sujjóot yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tamit seen boor rek la jaar.
Bi ko Yàlla farataalee ci moom julli, moom itamit noonu la ko joxee ràkka yi, jox ko rukon yi, jox ko sujjóot yi, jox ko lépp. Kon nekkul lu bees loo xam ne lu ñëw la ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala gannaaw yenent bi, ba aw nit naan julli nii ñu koy defee du noonoog nële laak di am luñ ciy weddi ak luñ ciy dàq. Mën na suma yati laka man yaqulu. Waaw, li nga xam ne jamono maam Ibrahim la woon ba tey, ndax mën na réer nit ñi ñu xam nan lañ ko doon defee? Ndax mën na leen a réer ñu xam ne julli nangami ràkka la, nangami rukon la, nangami sujjóot la, nangami julli la? Ndax loolu mën na réer? Tontu bi mooy déedéet, mënu réer. Mu ne suma yati laka man yaqulu inna salaata hiya qiraatu qur'anin. Gannaaw yenent bi am ku ñëw naan la noo julli na nag jàng Alxuraan kese la. Seen pas-pas yi am na ci ñoom ñu fas ne julli booy julli da ngay taxaw rek jàng Alxuraan, jàng Alxuraan rek pare sëlmal jeex na. Aw inna salaata hiya al ihsaanu fil muamalaati bayna naas, wala ñu ne la julli daal du julli comme def ay mouvement, mais mooy rafetal, def ay njekk ci nit ñi, defal nit ñi ay teraanga, loolu mooy julli, loolu la Yàlla santaane. Mais pas di kàbbar di rukon ko sujjóot, mouvement yooyu amul benn njëriñ. Yow daal fexeel ba di defal teraanga nit ñi, loolu mooy julli. Aw man yaqulu innaha thalaasu salawaatin aw salaataani fi l yawmi wa biduni haddin adna wa biduni haddin aqsa fi adadi rakaati wal qiyaami wa rukuui wa sujudi wa biduni tashahudin. Am ku ñëw wala ñu ne la julli ñetti julli rek la wala ñaari julli ci bis bi, wala ku ne la noo julli amul limite, da ngay julli rek heure boo sentiré ba nga julli da nga jóg julli, amul heure bii ak heure bale, amul juróomi julli la ak ñett ak ñaar, yooyu yëpp amul. Julli moom da ngay julli nu mu la neexee ci journée bi. Rakka yi li mu rukkoo yeeg amul ak li mu sujjóot yi, wa bi dooni tashahudin. Am ku ne la julli am na gaa, da ngay julli am na rukkoo ak sujjóot, mais taaye la amul. Coranis yi julli amul taaye pour ñoom, ndax Alxuraan indiwul taaye. Ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi. Kaamil bi Baqara, Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, ba qul wa falaqi naasi, doo ci gis attaxiyaatu lillahi, doo ko ci gis. Moo tax ñu ne loolu amul ci julli. Moo tax képp ku adhéré ci kuréelu coranis yi, yaa ngi adhéré ci kuréel bu génn l'islam. Moo tax booy wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom ci turu seen diine ji. Waaw, ñoom seen diine ji, seen diine ji moo amul taaya ci seen julli. Ñoom seen julli diine ji moo amul taaya, seen julli diine ji moo amul liqaam, seen julli diine ji moo amul, moo amul, moo amul. Seen diine ji moo amul jullee néew, seen diine ji moo amul tuddu doom. Tuddu doom sax dañ koy weddi, nee na xale bu juddoo ay tuddu doom, nodd ci nopp bi, liqaam, loolu amul ci diine ndax nekkul ci Alxuraan. Waaye amul ci sunu seen diine ñoom, mais am na ñun ci sunu diine l'islam. Ok, pour nga noppalu, wax naa la loolu, jàpp ko pour nga noppalu ci débat ak ñoom. Buñ la waxee rek nga ne ko ah d'accord, yéen seen diine ji, waaye ñun suñ diine ji xam na ko rek, romb ko dem, jeex na. Wa ida marru bil laghwi marru kirama. Am loo xam ne laxwu la rek, soo amul temps wu di débat, buñ la waxee nga leen ah d'accord. Soo ko defee rek noppalu, lu mu la wax rek nga ne ko waa yéen seen diine ji rek jàll. Ci la waxee ne wa innahu la wujuda li yawmin ismuhu yawmul jumaati, wala ñu ne la amul lu tudd bisu àjjuma, wala shay'an min salaatihi ismuhu salaatul jumaa, wala shay'an ismuhu salaatul jumaa. Amul lu tudd tamit ci diine ji loo xam ne nii jullik àjjuma la tudd, comme ni nga koy déggee. Waaw, jullik àjjuma amul. Bu ne la jullik àjjuma amul, nga ne ko yéen seen diine ji kese, seen diine ji rek. Lu mu la wax nga ne ko yéen seen diine ji, waaye ñun suñ diine ji am na ci. Fa nahnu naqulu lahu, dañuy wax ki ñu laaj ci mbirum Coran si ne ko hada qawlun dallun wa fi dalalin kabirin wa azimin fi dalalihi wa kufrun bil qur'ani. Ki ñu laaj mbirum Coran si ak yi nuy wax, ñu ngi lay wax ne yow boo ca duggee na nga xam ne nii yaa ngi dugg ci ak réer, te réer gu mag la, te yaa ngi dugg ci weddi alquranul karim. Wa min baabil izzati wal ibrati wa nasihati naqulu li ashaabihi anta ala dalalin kabirin wa da'watukum hadihi Hiya da'watun ila jahannama wa bi'sal mihaad. Ñi ngi wax ñiy woote jëme ci xalaat bii, coraniste seen xalaat bii, ñu ngi leen di wax ni ki ko laaj la doon tontu, waaye nee na nga yóbbu waaleel ma ñi la woo ci xalaat bii, ne leen ñi ngi woote ci ak réer, te réer gu mag la ñuy woote. Ñu ngi leen di laaye biire di leen wax ne yéen a ngi ubbi buntu jahannama di ca tàbbi, di ca tàbbal ñeneen. Walaw zalaltum wa tawafaytum ala hada fa antum du'aatun ala abwaabi jahannam. Su ngeen saxee ci lii ba faatu ci lii, na ngeen xam ne yéen a ngi woo aw nit di leen yóbbu safaraw jahannama. Yéen a ngi woo aw nit di leen yóbbu ci safaraw jahannama. Wa satatuuna yawma alqiyamati antum wa man ittabaakum maa alladina ashraku wa xasiru anfusahum wa kaanu yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Te nag su ngeen faatoo ci loolu, di ngeen dikk ëllëg yawmal xiyaam ànd ak ñi nga xam ne dañ doon bokkaale ak Yàlla sunu borom tabaraka wa taala te perte, yaakaaroon ne ñi ngi def lu baax, fekk na dara lu baax defuñu ko woon, moo tax duñ fekk yawmal xiyaam dara lu baax. Loolu la Ousmane tontu woon laajkat bi ko doon laaj di Ousmane Muhammad Ali, te tontu boobu noonu le matale na ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñu soobu ci xalaat bi. Ñu xamal leen ne julli du lu bees lu ñuy jàngal tey, mais ca maam Ibrahim la doore woon ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi jàngale ko, ñamu jàngal julli arrêté wuñu benn jamono julli ba julli di réer. Nan la ko yenent bi doon defee? Réerut, arrêté wul benn yoon julli. Amul dañu toog 5 ans, 10 ans, 20 ans ci l'islam yu nu julliwul, ba léegi am na génération bu ñëw xamatul nan la ñuy jullee. Non, lu ñuy def juróomi yoon chaque jour bi yenent bi génnee àdduna ak tey, réer amu fi, mënul la réer. Nañ ko doon defee tamit mënul la réer. Xel rek, buñ jëfandikoo xel rek, julli mënul la réer. Ñu xam ne julli juróomi julli moo am, mënul réer. Loo xam ne yenent bi moo ko def ak saxaaba yi ba muy génn àdduna, ay junni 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 saxaaba ñoo tasaaroo ci kaw suuf, fu nekk ci kaw ci continent yi saxaaba yi yegg nañ fa, dugal fa lislaam, di jàngale julli ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Loolu mënuñoo toog ba tey ñu naan ñu julli nekkul ñeenti raaka tisbaar, ñaar la, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko woon noonu. Mënul nekk, c'est impossible. Fi ñuy daanale ñaari waxu boroom xam-xam la, fa la ñuy daanale. Ñoo xam ne dañu tontu woon Coran si, kenn ki Ibnu Hazm la, kenn ki Shatibi. Ibnu Hazm al Andalusi, boo demee ci téeréem bi mu tuddee al Ihkam fi usulil ahkam, tome 2 page 80, mu ngi fay wax ne walaw anna Imran qaala laa naxudu illa ma wajadna fi alqur'ani la kaana kafiran bi ijmaci al ummati, wala kaana laa yalzamuhu illa rakaatan ma bayna duluki shamsi ila gasaqi leyli wa uxra inda alfajri, li anna dalika huwa aqalu ma yaqa'u alayhi ismu salatin wala xadda lil akthari fi dalik, wa qaa'ilun hada kafirun mushrikun, wa qaa'ilu hada kafirun mushrikun xalaal dam wal maal. Ila hada ba'du ghaliyati rafida mimman qad ijtamaat al ummatu ala kufrihim wa billahi taala tawfiq. Ibn Hazm nee na jenn waay bu fekkee da nga ko laaj mu ne la ñun du ñu jël lu dul lu sax ci alquranul karim, mu ne kooku day doon ala kulli xaalin yéefar ci dëppoog xeet wi. Moom laa la waxoon ci première partie ba ne am na ci ñoo xam ne ci boroom xam-xam ne dañ leen di jàppee ay jullit ñu réer, ba léegi jullit lañ leen jàppee. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ ne déedéet, du ñuy jullit de, yéefar lañ. Ibn Hazm moom ci ñooñu la bokk, dane gaa yi coranis yi yéefar lañ, moom ci ñooñu la leen dugal. Ñu ne ko waaw, lu tax nga ne ñoom yéefar lañ? Mu ne waaw, bu fekkee ñoom dañ ne lu nekk ci alxuraan rek la ñuy jël, mu ne su boobaa ñoom li leen di war ci julli benn ràkka lay doon diggante fajar ba suba ba guddi, maanaam diggante bi jant bi fenkee ba guddi.
Aqimi salaata li duluki shamsi ilaa ghasaqi layli wa qur'aanal fajri. Mu ne léegi ñoom bu jant bi fenkee ba guddi dañuy julli benn ràkk suba, julli benn ràkk ngoon ak fajar. Mu ne julli bu boobaa loolu rek lay doon, ndax suñu borom salaa rek la wax foofu, waxu ràkka yi. Mu ne kon ñoom bu boobaa ñett julli yooyu la ñuy julli, te loolu ku ko def xam nga génn nga ci lislaam. Juróomi julli benn boo ci fell génn nga ci lislaam. Waaw, génn nga. Julli yi juróom la, benn boo ci bàyyi génn nga ci lislaam. Julli yi juróom, tisbaar ñeent la, boo jullee ñaar génn nga ci lislaam. Ndax nee na li gën a néew li Yàlla lim tudd turu julli, li ci gën a néew benn ràkka la. Loolu mooy li ci gën a néew. Li ci gën a bari amul fu mu yem. Yàlla bi muy wax ci Alxuraan waxul ràkka, dane aqimi salaa rek la wax, taxawalal julli. Julli li ci gën a néew benn ràkk la, li gën a bari amul fu mu yem. Waa léegi yow boo ne sa diine yaa ngi koy jëlee ci Alxuraan kese, benn ràkk ngay julli wala ñaari ràkk, ñaata ràkk ngay julli? Ndax amul limite. Yàlla dafa tudd rek julli, na nga taxawal julli, aqimi salaat, taxawalal julli. Waxul jullil ñeent ràkka, waxul jullil ñett, waxul julli ñaar. Kan moo wax loolu? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale tisbaar ñeent la, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent, fajar ñaari rakkay fajar, ñaari rakkay suba, ñaari rakkay fajar yi sunna, ñaari rakkay suba yi mooy farat. Mu ne nag te ku wax lu mel nii, nee na kooku yéefar la, ku bokkaale Yàlla la, ku dagan ñu tuur deretam jël alalam la. Mu ne loolu ñi nga xam ne ñoo teengal ci rafida yi, ñoom ñoo doon wax loolu, te ñooñu ñu xeet bi yëpp dëppoo nañ ci seen doon yéefar. Boo demee ci al ihkam fi usulil ahkam, tome 2 page 80, tome 2 page 80, di nga fa fekk wax jooju noonu li Ibn Hazm wax ko. Shaatibi la ñuy daanalee waxam, dafa wax ne al iqtisaaru ala al kitaabi ra'yu qawmin laa xalaaqa lahum xaarijiina an sunnati iz awwalu ala ma buniyat alayhi min anna alkitaaba fihi bayaanu kulli shay fa taraxu axkaama sunnati fa adaahum dalika ila al inxilaaci an aljamaati wa ta'wili alqur'ani ala gayri ma anzala Allah. Almuwaafiqaat fi usuli sharia aw almuwaafaqaat fi usuli sharia, tome 4 page 17. Daf ne gàttañ lu ci alxuraan kese, ne man ci Alxuraan rek laa yem. Shaatibi mu ne loolu xalaatu aw nit lañ ñu amul benn cër ci Yàlla. Ci Alxuraan rek laa yem. Shaatibi nee na xalaatu aw nit ñu amul benn cër ci Yàlla lanu, ñoo xam ne xaarijiina ani sunnati, dañoo génn sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Dañoo jël li nga xam ne moom lañu fondement yee téere Yàlla bi. Dañoo jël li nga xam ne mooy fondement bi, muy téere Yàlla bi. Téere Yàlla bi mooy fondement diine ji, mooy Alxuraan. Ñu yaakaar ne téere bi moo leeral lépp, ba tax ñu jël atte sunna yi ñu sànni ko. Loolu lu mu leen jural mooy ñu génn ci mbooloom julli ñi nekk fële. Maanaam coranis yi toq lañ ci biir diine ji, toq lañ ci biir diine ji, toq lañ ci diine ji. Bu fekkoon ñoom lii ñuy wax nii mooy dëgg, xeet bi Yonent bi ne duñ dajaloo ci ak réer. Su fekkee xeet bi yëpp ñu ngi jullee julli comme niñ xam nii, ñoom ñu ñëw ne julli du nii, kon ñoom ñëpp réer, ñoom dong ñoo gindeeku. Te su boobaa imaginer xeetu Yonent bi ñi ci nar a dugg ñëpp ëllëg safara ni ñuy toll. Imaginer loolu. Imaginer loolu. Nee na tamit loolu moo leen yóbbee wa ta'wilil qur'ani ala gayri ma anzala Allah, ñuy firee alquran di taawil ci nu ko Yàlla wàcceewul. Mi ngi noonu. Kon waxu ñaari boroom xam-xam yi la ñuy jeexalee sunu waxtaan. Di woowaan mbokk yépp, nañu delloo si sunu xel. Sénégal gii Diine ju wér, ju sell, ju rafet moo fi dugg. Mag ñu tedd yu baax yu ragal Yàlla téye ko, téye kook seen fukki loxo, mu jar ña ca tuur deret tuur deret, ña ca gàddaay seeni kër gàddaay seen kër, ña ca exilé wu ñu génne leen ñu génn ngir rawale diine ji. Ba jël diine jooju noonu le installé ko ci biir Sénégal gépp, samp ay juma, samp ay jàkka, samp ay daara, jàngale alquran, jàngale sharia, jàngale sunna, dem bàyyi fi seeni doom, doom ya di jàngale, bàyyi fi seeni sët, sët ya di jàngale. Ba tey ñun ñu yor diine ji nga xam ne mooy ja wàccoon ca Madinatul Munawwara, wàccoon ca Makkatal Mukarram, ca Yonent bi ak saxaaba ya. Sénégal ci diine jooju la ñu jot, te diine jooju mooy nii ñu koy pratiquer nii. Waaw, nooy nekkee ci lii sa maam, say maam, maamam, maami ñooña, ñooña seeni maam di ko pratiquer, nga nekk ca yow juddu ca màgg ca, ñu jàngal la Alxuraan, jàngal la diine, ngay pratiquer. Xëy benn bis rek jënd connexion, am téléphone, dugg ci TikTok, yem ci jenn waay ju naan la sa diine ji baaxul, ni ngay di jaamoo Yàlla baaxul, nga gëm borom TikTok boobu, bàyyi sa maam yii ak say maamaat nañu gëmee woon diine. Yow mat nga ñu yóbbu la faan seet est-ce que ça va, est-ce que ça va? Coraniste yi ku ñu génnee ci li nga doon jaamoo Yàlla, mat na ma ne la ñu yóbbu la faan wala dalal xel seet ba xam ndax est-ce que ça va. Pour man ku sa bopp bi am ndox fees, wax dëgg fa Yàlla, nit du la gëmloo ne julli da ngay julli ñaar raaka waxtu julli yëpp. Nit du la gëmloo ne sa néew doo ko jullee nga koy gëm. Nit du la gëmloo ne sa doom doo ko tudd nga koy gëm. Nit du la gëmloo ne jigéen mën na jiite ay góor nga koy gëm, et cetera et cetera. Loolu ko ndox nekk ci bopp bi mënoo ko gëm. Loo réere réere diine, war nga xam ne xanaa julli am na liqaam, julli am na taaya. Loo ak loo réere réere diine, yow nga xam taaya ñu jàngal la ko, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Coraniste ba ne la booy nodd tur yonent bi génnee ko ci ñenn ci ñoom ndax bokkaale la. Yow ba nga juddoo ba tey noddu go ngay dégg, rajo boo jàpp àdduna bépp dañuy nodd. Buñ julee atahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, coraniste bi ñëw ne la non, loolu bokkul ci diine, génne ko ci. Sénégal gii nit ñu ñenn ñi dañ jigéen ñi léeg-léeg ñu sol col yu yiw di àjjuma sax dañuy changer col ngir ne dañ koy màggalee àjjuma ji. Ñenn ñi du ñu dem jàkka, mais àjjuma ji jotee dañuy julli ji ndax xam nañ ne farata la julli ji juma. Coraniste bi ne la noo julli juma dañ ko dugal ci diine ji, bokk ci, nga gëm ko. Ma ne ku gëm coraniste sëñ bi mat na ñu yóbbu la dalal xel. Yal na Yàlla delloo si xel yi. Waaw, yal na Yàlla delloo si xel yi ba ñu dellu tënku ci lu mag ñi nekkoon. Te li mag ñi nekkoon nag mooy lii rek. Waaw, sharia bu wér, sunna su wér. Ku bëgg xam sa diine nekkul ci TikTok yi ngay topp ak ci daggitu vidéo yi ñuy tasaare ay nit ñuy live. La mbokk ma fàllu seen di wax ne live yu bari day yàq live. Live yu bari yàq na ay live. Ci live am gën a yàqu nag mooy koo xam ne nii diineem moo yàqoo ci live yi, diineem lu toll ni sa diine ñu yàqee ko ci réseaux sociaux yi. Nga pare am beneen formule jaamu Yàlla boo xam ne nii sëñ bi boo ci faatoo bu la Yàlla jéggalul dana la duma. Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla na Yàlla delloo si waat xel yi. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.